Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Internet yi, ñu ngi leen di bégge bu baax a baax a baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni ki nag, comme ni ngeen ko xamee, démb 19 novembre ca Arène nationale, Jàmbaar Production tëggoon combat boo xam ne ni yaakaar naa àddina ñoo ko doon xaar. Mu doxoon ci diggante Siteu Tarkindaa bu jàmm gën bi ak la jato muy Lac de Guiers numéro 2, doomu Guédiawaye. Combat ba nag, ba mu jeexee, Lac moom moo am ndam par avertissement, parce que boo xoolee bëri nañu ba temps bi jeex, maanaam bëri bu méttee méttee métti, bëri bu intense. Boo xoolee bëri bi démb, di nga xam ne ñaari mbër yi doon bëri, maanaam démb ku ci ne joxe nga la nga am. Waaye nag la Père Max doon wax rek, ñaari ndamay dugg mais benn ay génn. Dem nag benn ba mu génnee fii ci Guédiawaye la ñibbisi, ci biir kër Lac de Guiers numéro 2. Kon champion, ñu ngi lay féliciter, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu sa mbokk journaliste yi, caméraman yeeg ñëpp. Di nuyu fans yeeg ñëpp. Bàyyiwuñu kenn. Di nuyu képp koo xam ne ngay bëggee Lac de Guiers numéro 2. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal.
Yaa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw.
Mais Lac, dinaa la xaw a tooñ tooñ tuuti, ah jàllaa bii moom.
Waaw.
Y a beaucoup de jàllaa bi avec toi.
Taalibe Cheikh.
Taalibe Cheikh. Wax nga dëgg, waaw, parce que boo demee Fees wala nga dem dëkk yooyu, jàllaa bi moom macha Allah.
Moo Taalibe Cheikh la.
Et puis yiw na de. Démb bu weex nga sol balaa ngaa dem làmb ji, ana boobu?
Mu ngi fi. Est-ce que aw ma ci 300?
Yu weex yi boobu dem tegtal la woon wala danga ko solo nii rek pour sula?
Lu weex, ah, lépp loo gis jàmm da ciy baax di sol lu weex.
Parce que démb dama seetaan ci sa ay ci combat bi démb. Gis naa fi suukar.
Dëgg la.
Ñu saraxe ko. Gis naa fi benn pël bu gudd buñ def soow. Xaw ma soow ma suukar nañ ko ou pas. Gis naa fi pomme.
Saaku ceeb bi.
Gis naa fi ceeb. Maanaam balaa dem dafa bokkoon ci say tegtal wala?
Waaw, mais noonu la. Xam nga man yooyu man du ma ko faral di res. Ñi nga xamante ñoom ñooy dox ay cadre mystique, ñoom ñoo non, yooyu du ma ko kii. Man ñoom lañ ma li ñu may wax rek moom mooy da ngay préparer ce combat, entraîner côté mystique bi ñoom ñoo ko yor. Loolu ngay gis noonu yëpp xaw ma ci dara.
Xamoo benn fu mu jógee?
Déedéet.
Walla.
Xaw ma ci benn fu mu jógee.
Lac, ngay soose bu toll ni yow, séeréer bu toll ni yow.
Waaw.
Ci ndey ci bàyyi nga ne xamoo fa mu jógee.
Ah, bagage yi de ñu ñoom ñu ngi nii toog.
Ñoom toos.
Waaw, ñoom ñoo dem jëli bagage yi indi. Dem fii, dem fii, dem fii, jeex na.
Lac, nga bëri koo xam ne man ci li ñu li am mooy yaa ko may sens, muy Siteu. Muy xale boo xam ne na ma ko waxee laa koy waxee waat, maanaam du sens du maanaam du sens moo ko bëriloo ak yow, mais mérite la, parce que da ngeen a bokk ñaari adversaire ci seen biir carrière, muy Zos, muy Papa Sow. Ku nekk daan kenn. Yàlla di dogal bañ na grand contre petit. Yow nga jël xale bi nga xam ne bokk na ci xale yëpp coow, ëpp mbooloo. Bi ngay jël Siteu, am na nag yeneen xale yu fi tege woon, nga bàyyi leen fa jël Siteu, wala Siteu rek ñëwoon nga jël ko?
Non, Siteu la ma wanoon la moom moo tax rek moo tax ma jël ko. En plus maa moom bokkuñu yoon. Ma am yéene pour may ko sens rek moo taxoon ma may ko sens. Waaw, mais du woon dara nag. Waaw, dëgg la, bëri naa ñaar nit yoo xam ne daan naa leen. Mu daan leen ñoom tamit. Xam nga la mu respecté ma. Moo tax ma ne naa ko may sens. Waaw, nit boo nekkee ak say mag, yàgg waxim dafa war a rafet rek. Ñun bañ ci tollee noonu la woon. Pour suñuy mag may ñu sens, il fallait que ñu respecté leen, jox leen cër. Cër boobu la ma joxoon moom moo tax ma ne naa ko may sens.
Nga may ko sens.
Mais ñu dem ba ci biir, mais la cër boobu dafa teggee ko ci biir làmb ji, parce que dafa mel ne Lac de Guiers dafa xaw a déstabiliser ci communication Siteu.
Non, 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 loolu amul. Làmb ak loolu ñoo ànd. Ñëw na, ku nekk ak nañ koy yore. Moom ñëw na pour jaay làmbam. Fekk na koo xamante ne mentalam dafa baax. Ñëw nañ, communiqué na, jaay nañ làmb ji. Bon, Yàlla def na li gën ci man.
Jaay ngeen làmb ji, mais man balaa may ñëw sax ci mbir yooyu, damay ñëw ci bi nga ko mayee sens ba pare. Ñu bëri Li ñu doon wax li ëpp, bu dee 10 sénégalais nga jël, huit yi wala sept yi dañ ne yaa ko ëpp doole. Siteu li mu dugg du ci génn. Communication boobu bi ñu koy dégg ci sénégalais yi, yow en tant que mbër mi war a bëre ak Siteu, loolu noo ko doon recevoir, yow noo ko doon déggee?
Waaw, mais noonu la, xam nga tey sénégalais yi ñoom ñëpp li ñu gis rek la ñuy wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Lac de Guiers moo ko jiitu ci làmb, moo ko ëpp doole.
Moo ko ëpp doole. Waaw.
Xam nga c'est normal ñu wax ko. Mais tamit mbir mi daal, yow kii Babacar, affaire dafa yéeme daal.
Waaw.
Naa lépp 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 nice na daal, bëri nañ.
Lan mooy Waaw.
Xam la yàlla may na ma ndam, ñu xoolaat leneen lu nekk suñu kanam. Xam nga di ci waxaat di ci waxaat nii, xam nga da ngay xaw a ree ba tas.
Waaw, non, c'est que trace combat bi quoi, fi mu jaar ba yegg si fii.
Mais dana mbir mi dafa yéeme. Si.
Bu ko daa am aw yoon ba yegg si fii.
Waaw.
Parce que combat bi daa am benn médiatisation bu ci amoon.
Dëgg la.
Que ni Lac de Guiers moo ëpp doole Siteu. Siteu masta nangu loolu. Démb nag bi ngeen ñëwee ci géew bi tamit dafa mel ni loolu lu mënti xew, man maa ngi koy wax sama biir reportage que ni Siteu mu ngi tenir Lac de Guiers. Tey dama doon wax ne Lac Siteu mi ma gis ñu naan amul doole amul doole, mais Siteu dafa mel ni néewul doole Lac.
Non, man waxuma dafa néew doole, ndax jàppante nañ ñaar.
Non ni waaw.
Entraîné na. Entraîné na comme ni mu entraîné rek. Loolu rek.
Liggéey na comme ni nga liggéeyee.
Waaw, liggéey na, mais liggéey est-ce que bokk na?
Parce que ci biir combat mu ngi lay tooñ ne la ba ngeen dalante mu ngi naan Lac de Guiers loo yëg.
Ndax moom la ñu war a wax moom lu mu yëg.
Mais yow loo yëg ba ngeen dalante?
Parce que moom moo doon wax naan aw ma doole. Dama punkar rek, aw ma doole. Waaye bañ dalante moom xam na lu mu sentir.
Mais yow centre dara ci moom ba ngeen dalante.
Bon, entraîné na. Bu ñu waxantee dëgg rek, xam nga nit kam doo jël sa mbër pare, doo jël mbër nga doo entraîné. Entraîné moom def na ko moom. Waaw.
Parce que ba nga ko njattee ñu bari foon lam ji jeex foofu mu génn ci action boobu.
Non, njett bi moom ni mu taxawee, boo seetlu ba ma ko njettee, boppam bi fa mu nekkee moo baaxul ci man. Boppam bi dafa xaw a tegu sama cetu pokotaan, moom moo tax njett bi baaxul. Mais bu xawoon dugg te njett boobu day jóg. Waaw.
Mais man ci bëri bi dama gis benn bëre bam dem si da koy bëri yow. Saa bu leen jàppante roccoo daw neggee ci kaw.
Waaw, xam nga tey bu Siteu mën bëre moom moo tax ba ñu bañ dawee jàppante ma ak moom, mu jël boppam teg ko fi. Fii boo fi tegee nit dootul bëri. Da ngay xool sama combat ak Yékini.
Waaw.
Man foofu laa teg sama bopp. Fii boo fi tegee nit, boo defee nii doo mën a gis li nga bëgg a def. Il faut nga jéem a négocier ba sa bopp génn, ba boppam génn, ba boppam génn, ngay soog a gis li nga def. Waaw.
Uyul fële am na ko lay posé fële question.
Ñëwul.
Salaamaaleykum nag, ñu ngi lay félicité. Dañoo am trois questions yoo xam ne dañ ko bëggoon laaj.
Waaw, merci.
Comme par exemple dañoo wax ni que mobilisation bi nga xam ni Siteu am na ko bi muy génn jàmm gën, c'est ce contraire ak yow. Lu tax waa Guédiawaye mobilisation boobu bariwul ci sa côté? Deuxièmement bi tamit, waaw, vas-y.
Waaw, mobilisation bi gars yi génn nañ. Waaw, mais xam nga lamb moom noonu la. Waa géej waaye génn nañ, ñi mën a dem dem nañ stade. Am na loo xamante ne tey ñi la doon jàppale ñu bari, bu yàlla defee ne ñooñu xam nga la ñëw ñu à 100 %, da ngay ree ba tas. Mais sant yàlla, peut-être dañoo nekk ci ay yitte. Mais li ma mën def naa ko. Gisante naa ak promoteur bi, jënd naa ci moom ay nombre de billets yoo xamante ne tey waa boole Mansour ci caméra laay waxee, moom xam na xam na.
Jënd nga fa ay bloc billet.
Yaa ngi dégg. Tey am na ñoo xamante ne dugal nañ seen loxo comme lu mel ni comme Lat Diop. Yaa ngi dégg. Tey Baara Gueye. Yaa ngi Modou Gueye tamit dugal na loxoom à 100 %. Kii mu tudd sax Aziz Ndiaye. Ñoom dugal nañ seen loxo. Mais tamit sant yàlla tey. Peut-être loolu la yàlla dogal. Ñu xaaraat prochain combat incha allah.
Lac, vas-y madame, waaw.
Ci sa biir wax tamit bi nga toogee plateau da nga ni man kenn du ma saraxe, après nga jóg dem. Le mot kenn du ma saraxe lañ bëgg nga décortiquer ñu ko rek, parce que am na ñu bari ñoo xam ne comprendre que kenn du la saraxe.
Noonu la, ay tooñ la woon rek, man maa doon wax noonu rek.
Ay tooñ la nag Lac, mais question bi mu la posé depuis depuis keroog
Waaw, non, man maa doon tooñ rek, man maa doon tooñ, dafa am ku ma doon waxal noonu ci suuf.
ah.
Waaw.
Question boobu.
Ok.
Merci, c'est bien ce que tu as fait. C'est moi qui l'a de le dire.
Tons, doo xaar bañ pare fii?
Question boobu maa koy tontu.
Xaar bañ pare fi, tons.
Waaw, léegi nañ waa ñu continuer, bàyyi ñu continuer, vas-y.
Tos xaaral rek la rek yow.
Xam nga léegi Abu dafa ñu dugg ak yow ci biir combat bi. Ci biir Siteu bu la jàppee day ndengeñ effectivement. Damay gis ne day ndengeñ parce que yaakaar naa loolu jaadu na.
Dëgg la.
Mais benn moment tamit Siteu xeex na ak yow, jël si la. Bi mu dawee sëq sa geño ma gis ko. Loolu nga xam ne bokk na ci ay bëreem mooy mu kal la, mu yéeg la ca ginnaaw kal la.
Dëgg la. Daw yéeg la.
Yaa ngi dégg? Foofu tamit pour man di nga dem. Foofu noo def ba génn ci?
Babacar, nee naa la man damay bëre. Wala na ngeen comprendre. Damay non, wallaay damay bëre.
Ñii seetaan laa bëgg ñu xam.
Bëre rek laay def. Gis nga moom dawee ba seex ma noonu.
Waaw.
Boo xoolee ma mbéj bopp bi, bopp bi laa bloqué ci kaw. Ba Après pivoté génn fu ma taxoon. Parce que xam naa ne su ma fa taxee dina ma yóotu calma. Yaa ngi dégg? Ma pousse bopp bi désexé génn fu ma taxawoon foofu noonu, ma génnaat côté boobu noonu. Parce que bu ma fa taxawoon moom daf may gën a sex, te bu sexee daf may yóotoo kal bi.
Moo tax nga
Moo tax ma pousse bopp bi génn fa ma taxawoon, génn foofu. Léegi yàq naa tànkam ba mu waroon kale.
Ardo bi, parce que benn moment ardo am na ci combat bi. Mu dem su ma jumul trois fois yoo xam ne bi mu njëkkee dem ñëwaat na dem ñëwaat dem, parce que dafa continuer woon di naaj. Ban moment la ko Lac touché ba loolu am ci combat bi ak foo ko dóor?
Waaw, am na benn xam ne direct du gauche la boo xamante ne daf ko dal fii ci bakkan bi ak uppercut yi nga xamante ne moom moo génn foofu noonu. Waaw, yooyu ñoo ko gaañ.
Mais Babacar.
Loolu ci moment songo la wala ba wala?
No bañ jàppante noonu fi la uppercut yi génnee.
Ok.
Dafa am lu ma gis ci biir combat bi ba ñu mi-temps yi ñëw, parce que Lac de Guiers foofu dafa mel ne dañ koo conseillé que ni dama nga jeexal combat bi, parce que bëri na fa bëri benn bëri erreur bëri Siteu dóor ko ñaari rafale gauche ci dal ci biir combat boobu noonu. Lan moo waral Lac de Guiers bëggoon gëdd Siteu jeexal combat bi vite fait ci heure boobu noonu ba jël coup yooyu?
Non, xam nga tey ba ma ñëwee jàkkaarloog moom, ma wax ak Ron, mu wax ma lu may wax. Ba ma ñëwee di ko attaqué, moom dafa muus. Su ma nee gërët day arrière yokk pas ci ginnaaw.
Dëgg.
Yaa ngi dégg? Su ma gëddee mu arrièreaat. Léegi am na benn gëdd bu ma ko gëdd, sama tànk ba mu tegoo fa xaw a tarxis. Tarxis bi nag gars yi duñ ko ma mi teg sama tànk ci suuf, sentir naa ne dem naa. Mu jékki-jékki indi gauche droite.
Maanaam gauche droite bi pour nga taxaw la wala pour freiner?
Waaw, gauche droite ko doon képp mu taxaw la.
Waay.
Waaw.
Parce que combat bi dama gis ne yéen ñaar dafa am lu ngeen doon wut pour man. Yow daa am looy wut, parce que dama koy faral di wax, Lac day song te bu la fekkee fi nga taxaw bu la songee moom day jeex. Mais Siteu tamit des fois saa yoo ko songee dafay mbëru tànk, bu lu dóoree tànk da ngay surux. Daa mel ni loolu tamit bokkoon na ci lu ngeen doon calculer yéen ñaar ci biir bëre bi de.
Non, man su ma songee du échec de.
Waaw, loolu laa wax. Moo tax ma ne Siteu tamit daa mel ni xam na loolu.
Waaw, moo tax taxawul benn place.
Waaw, yow itam bëggoo koo songi ndax xam nga ne day bëree tànk. Song mu wóorul.
Te saa bu ñu
Parce que damaa gisul lu ma si song.
Waaw, moom laay wax.
Te saa bu ñëwee Da koy tëru féete suuf.
Su ma song bu ñoroon.
Waaw.
Lac de Guiers bu la féete suuf, bu la fële mën na la daal.
Demal, vas-y.
Xam nga moom ni mu taxawee.
Waaw.
Bu mu nee yunn pour ñëw, day arrière, day yàq jàng yi.
Waaw, c'est normal.
Yaa ngi dégg? Dem taxawee côté bi. Heure bu ma toggee pour mu ñor, su ma ko nee gauche gauche gauche, mu taxaw fu mu taxaw. Su ma bëggee ñëw day yàq jàng yi, génn foofu noonu. Yaa ngi dégg? Mais tamit bon, am na conseil nañ ko. Xam naa ne masque Morgan moo fa jaar. Nantel du ngaa ko père boobu.
Kon da nga
Mais ci biir kii bi comme différence âge bi kit poids bi ngeen am, le fait que moom mu nekk 108, yow nga nekk 100 et quelque, 140, je ne sais pas bi nga doon, est-ce que Lac waru woon a mën a gaawal combat bi vu que doole bi différence bi dafa bari de trop?
Yow foo mës a gisee poids lourd bi gaawal combat? Poids non poids.
Ci biir plateau bi Siteu mi ngi naan la lan moo tax différence bu poids boobu am te songoo.
Non, poids lourd du song. Poids lourd day direeku pour gars yi xam. Poids lourd boo gis mu song mooy lor na boppam.
Mooy loolu de mën na ko tax.
Poids lourd moindre geste rek nga def quatre appuis.
Te dem na nga sóor loolu ci biir combat bi nag.
Quatre appuis da nga ko doon sóor xanaa.
Da nga ko sóor démb.
Non, parce que tey mbër buy pesé 140 kilos ak kuy pesé 108 kilos wala 110 kilos, moom moo war a ñëw song.
Siteu moo la waroon song.
Man ba ma ciy toll samay morom dama leen fekk jax jëlee leen fi. Ba ma fekkee samay grand ci làmb ji, dama yor benn poids, ñoom ñu yor poids plus que man. Da ngay xool sama combat yi gi dama ñëw jëlee ko fii. Moom kay moom moo waroon ñëw song, mais man li ma waxoon def naa ko.
Li nga waxoon def nga ko.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne ba tey jàpp nañ ne Siteu lii ndam la ci moom, parce que yow par rapport ak doole bi ak poids bi ak ni ko ndaw si waxee ak jiitu làmb ji tam, parce que yow 2004 nga ñëw, moom mu ñëw 2009. Ñu bëri jàpp ne kon yow yaa amoon favori ci côté boobu, boo xalaatee yaa amoon favori bi. Kon ñu bëri jàpp ne kon combat bi danga ko waroon jeexal ak Siteu ci jël wal bit gaaw.
Gars yi dañoo yaakaar ne léegi mbër bu ma jël rek moom du am ay mbokk yu muy dem wëri. Noonu làmb kay boo amee boo jëlee Lac de Guiers, képp ko mënti jël rek di nga dem ànd ak seen mbokk jëg sa bopp dëgg dëgg dëgg. Waaw.
Da ngay ànd ak say
Prêt waaw, mais prêt ah.
Lu tax ngay ànd ak say mbokk loolu?
Non, parce que Lac la. Lac la.
Et puis Lac, lan moo tax tamit, parce que man bon ak lu man di wax sa combat, sa carrière ba mu commencé 2004 ba fi ma koy waxee tey, gisaguma mbër daan la ba toog sa kaw. Loolu tamit lu tax?
Waaw.
Lan moo tax?
Waaw, loolu moom dañ koy laaj Allah.
Non de, non, ci cadre sport la ñuy wax.
Loolu moom mënu ma la. Non, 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 déedéet.
Man parce que Waaw, non mais
Babacar. Babacar, kaay ma wax la ba gis nga jëb yi. Bu Yàlla tuddee damay daanu, wallahi bu kenn dem ñaan. Damay daanu par force.
Non, man dama bëggoon xam sa maanaam ci sa bëre la, sa doole la, wala say adversaire ñoom ñoo amul argument yu ñu la war a jàppe daan la ba nga tëdd quoi. Loolu laa bëgg a xam quoi.
Loolu nga bëgg a xam.
Yow la.
Entraînement la. Entraînement la rek. Man sama entraînement du ma ci kaf, du ma ci fo. Parce que lan?
Da ngay liggéey luñ dul liggéey.
Non, waxuma li may liggéey ñoom duñ ko liggéey de. Ñoom ak seen liggéey, man ak sama liggéey.
Mais da nga ne entraînement la.
Waaw, man damay entraîné. Parce que yebbu ma samay fans ba ñëw ci làmb ji summeeku, ñu xool ma, yaa am jéppi ma, bugguma loolu. Yaa ngi dégg? Su ma ñëwee ci làmb ji, balaa làmb ji ñëw sax dina entraînement yi metti. Gis nga ba ci combat bi sax entraînement ci ba feebar ci.
Bii nii.
Wallahi bañ perfusé ma fi ñaari yoon kay. Mais tamit bon, parce que loolu yëpp ndam rek laa bëggoon. Ndam rek laa bëggoon. Parce que bëgguma samay fans di mer. Man bëgguma loolu.
Bëggoo ñuy mer. Ndam li ni nga ko amee neex na la.
Mais ndam ndam la. Ndam ndam la, neex na de. Ndam ndam la rek. Am na ñu ko fi am. Te pourtant bañ leen laajee dañ ne neex na.
Ñu gagné par avertissement.
Ma ne neex na. Neex na ba fu neex yam. Ndam la rek. Waaw.
Waaw, Adja bi mu ne ndam li fu mu la mën a yóbbu?
Non, ndam bi yóbbu ma fenn. En tout cas neex na, neex na, mais yóbbu ma fenn. Pour te dire la Non, yóbbu ma fenn.
Yóbbu la fenn.
Xam nga la moo tax?
Waaw.
Siteu bu ma daanoon moom, ndam dafa am fu mu ko yóbbu. Mën nañu wax moom mooy roi des arènes.
Bu la daanoon.
Bu ma daanoon mën nañu wax moom mooy roi des arènes. Yaa ngi dégg? Te Yàlla def na ne xam la daanu ma. Kon kenn ndam fu ma yóbbu? Man ndam yóbbu ma fenn.
Maanaam yóbbu la fenn daal.
Sentiru ma ko sax fu mu ne nii. Gars yi ñu ngi sibile, kontaan nañ, c'est bien bon. Mais man kontaanu ma daal. Parce que man ndam bi, xam nga la moo Xam nga la moo tax?
Très kontaan. Waaw.
Bon, maanaam daf sentiru ma ko daal. Man daal li ma bëgg dëgg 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 dëgg.
Mais Lac, lu mu bëgg?
Ah?
Loo bëgg?
Li ma bëgg moom mooy ñi nekk ci kaw.
Kan ci?
Mais ci kaw kay, Siteu ngi ci kaw. Moom nga amoon démb.
Kan ci?
Wala ci kaw da nga bëgg laalaat ñeneen?
Non, Siteu Ah?
Da nga bëgg feneen ci kaw?
Wala sa revanche ak Tapha Tine nga bëgg?
Ba léegi waxuma leen lool de.
Ah déet.
Ba léegi waxuma fi lool de.
Non, ci kaw moom ña fa ne.
Ah.
Bëre nga ak Modou Lo deux fois. Te Eumeu Sène trois fois.
Trois fois.
Tapha Tine benn yoon.
Benn yoon.
Yaa ngi dégg? Ama Baldé yaakaar naa du ngeen bëri. Boy Niang bëre ngeen benn yoon. Ñooñu la buñ nee ci kaw, ñooñu ñoo ne ca kaw.
Waaw.
Te xale yi ñëw nañ fekk si leen.
Dëgg la.
Siteu dugg na fa. Boy Niang dugg na fa. Ama dugg na fa. Sa Thiès dugg na fa. Reug Reug dugg na fa. Te Franc kenn du ko tere dugg, yaakaar naa loolu la bëgg.
Ñoom ñëpp dugg nañ.
Ah waaw waaw.
Ñëpp a ngi fa de.
Waaw.
Sa Thiès ngay bëre Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw.
Duggul.
Reug Reug mu ngi bëre ak Bombardier.
Alhamdulilah ba Sa Thiès
Boy Niang bëre ngeen, mu bëre Boy Balla Gaye.
Waaw.
Ama Baldé bëre ak Modou Lo, bëre ak Gris ak Tapha Tine.
Waaw.
Duggul.
Dugg na, ñoom ñëpp dugg nañ.
Siteu bëre ak yow.
Waaw, ñoom ñëpp dugg nañ.
Ah.
Di loolu nga bëgg dégg.
Reug Reug jël na Bombardier.
Waaw, ñoom ñëpp dugg nañ, yegg si nañ.
Franc nee na sa bunt lay fëgg. Bàyyeegu la.
Yaa ngi dégg. Kuy Franc?
Franc bu ca bu parcelle.
Ah ok, waaw.
Moom yàgg na lay xiiroo moom.
Waaw, noonu la, c'est normal, baax na.
Yàgg na lay tegal metti.
Waaw, ba non, baax na, man waxuma ci kooku la. Yow waxal sama affaire man.
Ci say affaire. Mais xale yi laa lay wax, tey jël nga benn xale.
Waaw, ñoom ñëpp ay champion lañ.
Waaw.
Ñoom ñëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ te ñu ngi ñëw.
Waaw.
Waaye man dama cuunee benn xale.
Doo cuune?
Benn xale.
Maanaam Lac benn xale du ko fa.
Babacar, Lac de Guiers 2 ngay waxal.
La jatu.
Dégg nga, Lac de Guiers 2 ngay waxal, number two.
Yow yaay number one.
Déedéet, one mooy benn.
Two.
Waaw.
Two mooy ban, ñaar?
Two mooy ñaar, waaw.
Waaw, wax nga dëgg, Lac 2.
Waaw.
Mooy number two.
Mu
Lan moo tax nga jekki-jekki ne Lac de Guiers 2 ngay waxal number two? Looloo sentir ba wax loolu?
Waaw, parce que noonu la. Parce que su may wax sama tur, damay sama xol day sedd. Damay xam ne gaynde daa dëgg la. Gaynde dëgg la.
Maanaam ci biir làng gi da nga cee nekk mbër moo xam ne.
Xanaa dama leen sonal. Dama leen sonal.
Da ñoo Ñun ñan?
Sonal. Ah.
Ñan nga sonal?
Làmb ji dama leen sonal xanaa.
Déet, làmb ji kay mënu leen sonal ndax dañu làmb ji moom dañoo bëgg mbër yi bëri.
Dama dëgër bopp nag.
Luy loolu?
Ak maa dëgër bopp. Xaayaan dégg séeréer. Doxalal ñu dem.
Mais Lac de Guiers, combat bi ma gis ne ci côté li nga xamante ne mooy ci côté Guédiawaye, wéetoo ci lamb ji en 100 % ci côté Guédiawaye, ci autorité yi laay wax ak yow rek.
Bon, loolu moom mënuma ci wax. Après xam naa da ngeen ci waxtaan ak sama tons. Xam nga la.
Mais lu tax mënoo ci wax?
Moom di ngeen ci mën a communiquer ak moom bu baax a baax.
Non, day rafetal rek, dafa wéet. Day rafet, non, moo fi nekk.
Yaa ngi dégg? Ko kalandaa la, sama doom la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Loolu moom di ngeen ci waxtaan ak tons. Mais man moom sama devoir def naa ko.
Chaque jour que jëfee drapeau Guédiawaye nii laa koy gàddoo ba bàyyi lamb. Wallahi, drapeau Guédiawaye, même bu kenn demul, dinaa continuer di yor drapeau Guédiawaye.
Parce que la dëgg mu dem ba jël si mooy xaalisam di jënd ay billets.
Waaw, moo tax ma ne la.
Wéet am na ci làmb ji.
Moo tax ma ne la, ba may dee, Guédiawaye mooy daw fii. Même bu kenn demul, même bu kenn demul, drapeau Guédiawaye dinaa ko yor ci kàttanu Yàlla.
Fi mu nekk nii, est-ce que Lac pare na tey tey ngir jëlaat combat léegi léegi bu avance ñëwee?
Babacar, duñ xanaa duñu may ma noppalu.
Ah, doo bëre gaa yaa ngi
Da doon noppalu fi mu kay làmb.
Nii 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 nii.
Nay neex rek.
Bu avance ñëwaatoon léegi.
Non.
Su la Mansour Ba woowoon wala Baye Ndiaye wala Makan Ndeng.
Yaa ngi sama numéro, woo ma nga indi xaalis. Suba suba.
Waaw, loolu bàyyi ba ñu yegg ci.
Mais la dëgg démb sérieux bi ci biir làmb ji lan la woon? Dafa mel ne démb am nga loo xamante ne da nga koo bëriwaale mu nekk sa biir xol, nga indaa ko démb ci làmb ji.
Loolu waxtaan ci léegi tons.
Parce que jafe-jafe yi ci bunt bi gis nañ ko.
Xaaral ma
Mais grave, am problème. Après dina ci waxtaan ak yéen.
Ay jafe-jafe fa am.
Dina ci waxtaan ak yéen.
Non, non, buntu ba ay jafe-jafe moo fa am wala ay règlement moo fa am?
Waaw.
Non, non.
Am na question boobu am na fi léegi léegi.
Damay ba buntu ba, est-ce que ay jafe-jafe moo fa am wala règlement moom?
Non, buntu ba moom jafe-jafe am fa. Sincèrement Sincèrement parler, maa ngi sant GMI yi fa nekk yëpp.
Dama yaakaar règlement moo fa am de.
Maa leen sant di leen gërëm parce que tamit ba ma communiquer ak ñoom, wax ak ñoom, dañoo taxaw déglu ma. Yaa ngi dégg? Ñu nekk nit ñu baax. Yaa ngi dégg? Service de l'ordre boobu noonu, mention spéciale ci ñoom. Yaa ngi dégg? Di sant tamit waa golf. Ah, commandant Ndoye, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Waaw, ñu escorté ñu ba stade, aller retour. Xam nga loolu tamit dafa nekk lu nga xamante ni en tout cas ñëpp, ñoom ñëpp ñi ñëwoon ñëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Waaw, mais démb moom stade moom aw ma ci jafe-jafe daal.
Amoo jafe-jafe ci
Aw ma ci jafe-jafe, déedéet. Surtout kay man maa leen sonaloon, ah. Man maa leen sonaloon, sincèrement parler. Bu wax amee rek. Waaw, bu CNG sonnee rek, man maa leen sonal démb.
Ci lan?
Modou Lo ñëw na dem, ma gis ko mu dem dugg ci stade bi, dem maanaam gën a yokk sa waay doole. Siteu, loolu noo ko gisee?
Waaw, mais noonu da ko war.
Li Modou def lu ko war la.
Waaw, lu ko war la, loolu dara nekku si.
Mais ñu war a gis gis ñu leen.
man Waaw, non, xaaral ñu ñëw ci kii mu ne Modou Lo xamul. Mais loolu lu ko war la. C'est normal. Wallaay, c'est normal mu def ko. Man tam moom bu doon bëree keneen ci waa Guédiawaye noonu lay def rek. Waaw, moom lu tax mu def loolu, moom la concerné, ñoom ñaar la. Am na lu ñu séq. Waaw, mais maa ngi koy rafetlu daal, loolu moom ñaawlu ma ko moom. Sincèrement parler, ñaawlu ma ko, waaw.
Gis nañ démb fi tamit, man démb fi laa nekkoon. Gis naa fi Sa Thiès mu ànd ak Pape Mama Fall, Mbës ak Père Mbow. Ñëw Sa Thiès démb, nu mu def ci yow?
Mbégte rek, ndax démb wax naa ko, ah, mbégte. Sa Thiès sama rakk la, sama rakk la, sama waay la. Yaa ngi dégg? Ba mu ñëwee fii démb dama ci am mbégte ba dafa fekk may takk ngemb. Mu ñëw taxaw ba ma takk pare, mu taxaw wax ak man, ñaanal ma Yàlla. Kon donc jëmm jooju, képp koo xam ne yaa ngi géejawaay di ma ñaanal Yàlla, na nga ko ñaanal Sa Thiès tamit ci lépp lu mu mënti dugg, Yàlla oyofal ko, may ko ci ndam. Yaa ngi mu nekk rakk ju baax, rakk ju ma jox cër. Wallahi, rakk ju ma jox cër. Dama koy wax waxaat ko. Heure bu amee lu ko metti, bu yëkkatu portable am woo ma, wax gi dina am fu mu jaar ba mu yegg ci man. Yaa ngi dégg? Mu nekk nit ku dëggu nag, mais Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg soxnaam, bàyyi ko ak yaayam ca barke Seydina Mohamed.
Xale Géejawaay yi tamit boo xoolee, du ma ne sax ay xale, ndax kooku ma ne xale moom xam naa di nga ma mbéj. Alioune Seye 2 ci combat la jëm te nee nga moo la jàngal bëri.
Samedi.
Samedi loolu wala dimanche?
Samedi.
Samedi lay bëri. Voilà, moom ak ki nga xam ne moom mooy Modou Anta. Mu mel ni tamit foofa dina métti de, daa mel ni du yomb de.
Yàlla bu mu métti ci Alioune Seye 2.
Ah.
Yàlla bu mu métti ci Alioune Seye 2.
Ak Modou
Maa ngi wax sama mbokk soose yëpp ak séeréer yëpp, nañ ñaanal Alioune Seye 2, Yàlla may ko ndam ci barke Serigne Babacar Sy, ci barke kilifa diine yëpp.
Loolu nga koy ñaanal.
Loolu laa koy ñaanal Yàlla. Waaw, ndax sama maître la, sama lépp la.
Sa maître la, sa lépp.
Waaw.
Sa poulain yi ci Géejawaay, ñoom Andaw, ñoom ñaabu ndaw, ay bugaan.
Waa ñooy Waaw.
Sax defe naa ci sa poulain yi la bokk. Est-ce que du combat bi mu nekk tax?
Waa ñoo ñëpp samay rakk lañ, ah. Lu ko mel ni Andaw, combat bi da cee sonn. Andaw moom aw ma fayam. Bu mu fi nekk di wax fi ay waxam moom fii la ñuy fanaan. Ndax moom sama Andaw bopp la. Daf ma bëggal boppam. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Booy Géejawaay yëpp, ñoom ñëpp ma taxaw. Muy Jackson ñëw na géej, contact nañ fa du benn yoon du ñaari yoon. Yaa ngi dégg? Ak yeneen mbër yëpp, ñoom Mathia Pereira, ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg? Ñoom ñëpp ñëw nañ jàpp ci affaire bi.
Donc ñooñu noonu amuñu seen fay. Waaw, booy géej waay ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Même ku ñëwul sax, maanaam di nga dégg yéeneem ñaan. Yaa ngi dégg, maa ngi sant géej waay ñëpp, bàyyiwuma kenn, waaw.
Le promoteur Mansour Ba, moom mi tëggoon seen affiche, tëgg démb seen combat, moom tamit loo koy dolli ak waa Jàmbaar Production, parce que jeune la. Te bi mu duggee si làmb yàggul, mais boo xoolee ay affiche am yëpp, qualité lay doon quoi.
Waaw, Mansour moom, xam nga mën naa taxaw gërëm ko ci benn côté bi, mais damay santaale sam papa Père Ba ba pare. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Ndax Père Ba moom tey bu du woon moom du ñu am Mansour. Kon donc ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, dina ñaanal suñ papa Père Ba, yal na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk la ci barke Seydina Muhammad. Suñu yaay ji baax ji ne ci kër gi tam, yal na Yàlla guddal fanam. Gis nga Mansour, tey jeune la bi nga xamante ne ñun mbëri ñi ñëpp ko war a dooleel, jàppale ko. Mu nekk koo xamante ne jeune boo xamante ne dafa bëgg li muy def, bëgg sportu làmb. Kon donc ci bés bi mu jógee nii, nañ ko ciy ñaanal Yàlla daal, Yàlla na nekk loo xamante ne réussite totale la ci am. Yaa ngi ak yeneen combat yi nekkaat ci kanam. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, waaw.
Mais loolu daa mel ni noddu la sama
Noonu la waaye.